Dal leen ak jàmm, mbokk internet yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ñuy teewlu di suivre seen chaîne YouTube bi di IYAT TV. Dal leen ak jàmm te ngeen di wéy di abonné. Dañuy dikkaat nag ci li nga xam ne rek moom moo gën a fees, mën nañ ne ci semaine bi nga xam ne rek moom moo daal di passé. Mën nañoo jàpp que ne kat kii nga xam ne rek moom mooy Ousmane Sonko ak Macky Sall ñoo nekk au cœur du débat. Président Ousmane Sonko moo ko daal di tàmbali, wala sax ki nga xam ne moom mooy Macky Sall tàmbali li nga xam ne rek moom mooy débat bi, daal di koy door rek discours à la nation bi nga xam ne rek daal dina koy jot a def ci lu neer troisième candidature am bi ko ñëpp doon foogee. Mu ne day jël lépp daal di koy teg ci suuf. Waaye laata muy génn, Ousmane Sonko dafa def déclaration, daal di àddu ci ñaari possibilités yi nga xam ne rek président Macky Sall waroon na see mën a wax. Mu ne nag soit bu mu si mënti jël, lenn moo ko mënta motifier, te mooy xañ Ousmane Sonko participation ci élection 2024, moom ak ñi nga xam ne rek ñoom la séqal dialogue national bi. Gannaaw nag ba nga xamee ne président Macky Sall yëkkati na yooyu kàddu, bëri na ay nit ñoo xam ne daal di nañuy àddu itam. Aminata Touré nekk opposant, moom it bokk ci ñi nga xam ne rek dañoo fare woon ak président Macky Sall, génn ci ak nguuram ndax mbirum troisième mandat. Mu ne li président Macky Sall def wareef la, te nag leen rek moo ko war a mooy pression bi nga xam ne askanu sunu gaal daal dinañ koy tekk ci kaw jeunesse bi, te tamit jeunesse bi ànd ak détermination bu nga xam ne rek mën nañ ne moom moo tax lii président Ousmane Sonko def nekk loo xam ne rek lu doy waar la, rawatina nag li nga xam ne rek moom la président Macky Sall def ci ay jafe-jafe, comme li nga xam ne rek moom moo daal di xew nekkat détenu politique yi nga xam ne rek moom la ñuy jooy. Wante nag président bu mu jéem a éliminer benn candidat, na fexe ba ñëpp rek bokk ci jongante yi nga xam ne rek day am pour transparence daal di am. Ci même lancé boobu la maître Ngagne Demba Touré daal di yëkkati moom it ay kàddu di alerter, di avertir bu baax a baax ñeel mbirum Ousmane Sonko mi nga xam ne rek jàpp na ne leen képp mooy objectifu président Macky Sall ak ñi mu àndal mooy éliminer ko ci mbir mu ñeel élection présidentielle yu atum 2024. Maître Ngagne Demba Touré mu ne am na ay détenus politique yoo xam ne rek dañ leen war a daal di libéré, te tamit yemu si. Mu ne dikkaat na ci mbirum Ousmane Sonko lu ñeel wàllum yoon, di ko décortiquer benn par benn ci loo xam ne rek ay dossier la yu ñeel wàllum justice, moom Ousmane Sonko aw turam daal di fay nekk. Naka loole bu weesoo, ñoom ñooñu nga xam ne rek bari na si ñoo xam ne rafetlu nañ taxawaayu président Macky Sall, comme ku ci mel ne Antonio Guterres nekk fële ca ONU. Moom moomee nag daal di rafetlu taxawaayu Macky Sall, nekkat dafa renforcer bu baax a baax lu ñeel wàllum démocratie ci réew mi di Sénégal. Waa Union européenne moom it ci réewum Sénégal daal di nañ ci àddu ne président Macky Sall ñu ngi koy tàcc bu baax a baax ci li nga xam ne def na ko, waaye ñu ngi koy ñaan mu daal di organiser des élections yu nga xam ne inclusive, maanaam ñëpp dañ si daal di bokk. Noonu itam la ko Kémi Séba daal di waxee. Waa Yewwi Askan Wi ci seen conférence de presse, ñoom ñëpp même kàddu bi la ñu yëkkati waate. Déthié Fall gën cee fees ci bés boobule ne kenn du accepter ay élections yoo xam ne rek dafay am ay candidats yu ñuy daal di beddi. Beddu kont googe moo waral Cheikh Thioro Mbacké mu ne ñun waa Pastef duñu nangu accepter mukk élection présidentielle di am ci réew mi te Ousmane Sonko bokku si. Bu boobaa nañu xam ne kon élection du am ci réew mi, ndax suñu kéemtalaay kàttan dinañ ko def ba kookee de Ousmane Sonko bokk ci ay jongante ci atum 2024. Naka noone la ñu daal di jël décision ki nga xam mooy justice li doxoon ci diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr, affiché ko ca tribunal bu Dakar. Loolee bokk ca procédure ba nga xam ne rek moom la ñu war a wëyal gannaaw ba ñu defee àtte bi ba noppi. Ba tax na Ousmane Sonko daal di séq aw waxtaan wu yaatu ak waa France 24, waxtaan boo xam ne rek la mu jur ci ay vues, maanaam ña ko gis ëpp na 1 million bu tegal lu bare bare. Nekk nag lu def bës ci réew mi di Sénégal ak àdduna war nga këpp, ku nekk di ca àddu. Mu yëkkati fa ay kàddu jëmale ko ci président Macky Sall ak objectif bi nga xam ne rek moom la am. Moom Ousmane Sonko mu ne bu bokk ci élection présidentielle 2024, élection du am ci réew mi di Sénégal, wala buy am tamit ci anam yu doy waar lay amee, te bu boobaa kenn rek moom mooy nekk responsabilité bi, te muy président Macky Sall. Moom Ousmane Sonko, kenn ci ñami àndal di Birame Souleye Diop, jamono bi mu nekk ci loxo yoon gannaaw kàddu yu mu yëkkati jëmale ko ci président Macky Sall. Mu ne ko ñi nga xam ne ñoo nar a nekk candidat foofale ca APR, comme APR ki nga xam ne rek moom mooy Amadou Ba ma ak Aly Ngouille Ndiaye, mën nañ ne ak kii di président mën nañ ne daal di posone, donte la ca ëllëg sa mu daal di koy jéggalu. Wante kat gis nañ ne yoon daal di.
Dina leen di teg loxo. Moo tax Ousmane Sonko ak waa France 24 jot a xamle que ne kat gis nañ ne kii di Moussa Bocar Thiam yor lépp dellu wàllu communication fi ci réew mi di Sénégal, ne kat dafa ñaawlu doxalin waa France 24 ci mbir mi nga xamul Ousmane Sonko daal di yëkkati, te loolee dëppool ak charte yi nga xam ne rek moom lañ daal di war a liggéeyee. Mu mel ne nag mbir yu doy na waar lool, ku ci nekk nag yaa ngi xëcc jëmale sa boor. Pape Alé Niang am na ay menaces yu nga xam ne rek publié na ko ci page Facebook am ne daf ko daal di jot, te kat la mu xamle mooy li waral yooyu les menaces mooy benn ministre buy recruter lu del ci wàllu nervi moo waral loolu lépp rek, ndax dafa am benn interview bu mu am ak kenn ci ay ministre bu daal di sabab mbir mi ni mel. Gis nañ ne kat communauté bi ni mel, Pastef les patriotes jaarale ko ci JPS ñoo ko daal di def, di xam ne daa am benn ndaw bu bokk si ñoom bu dëkk ca Ngeexoox bu nga xam ne rek dafa daal di ñàkk ba kanam. Loole kat mën nañ ne jur coow ak polémique bu dul jeex, gannaaw nag ba ñu xamlee ne kat moom moomee dafa feebaroon, gannaaw sax bi ñu ko daal di jàpp ba ñu daal di koy tëj, ba noonu sax mu jaare fa ñàkk lii di bakkanam ci ay mbir yu nga xam ne rek mën nañ ne gannaaw ba ñu def ay analyse jotoon nañoo xamle que ne kat dafa feebar. Kon nag lan moo waral ñu denc ko ba tax mu jaare fa ñàkk lii di bakkanam, nekk question bi nga xam ne rek ñu baree bari moom la ñuy laaj ci jamono bi ñu toll nii. Te nag fekk ñi nga xam ne rek ñoom ñooy waa Pastef les patriotes fii ci réew mi di Sénégal, dontel nag gis nañ le 15 juillet bi nga xam ne rek waa Pastef gépp ñi ngi koy publier di wax ne Ousmane Sonko daa am lu màgg loo xam ne war na ko see daal di def, mu teg ñaari probabilité te muy anniversaire bu Ousmane Sonko lay tombeel. Waaye itam ñëw waa Pastef les patriotes dañuy xamle ne kat amuñu benn benn jëmuwaay bu dul Ousmane Sonko mooy seen plan A, keneen du nekk seen candidat bokk ci élection atum 2024 bi nga xam ne rek moom la ñu dëgmal. Moo tax mbirum investiture mën nañ ne moom moo nar a xew le 15 juillet ci li nga xam ne rek mën nañ kaa jàpp. Gannaaw nag bu fekkente ne rek nemmeeku nañ que ne ñii di waa Pastef ñi ngi taxaw booba ba tey nekkat numéro 2 moom bugguñu sax ñu koy am, ndaxte buñ demee ba numéro 2 di am parti bi di Pastef, loola la muy firndeel du lenn lu dul que ne kat Pastef ñàkk na li nga xam ne rek moom mooy taxawaayam ci élection yi nga xam ne moom la ñu dëgmal. Te kon nag ki nga xam ne moom mooy président Ousmane Sonko nekkatul koo xam ne rek day daal di bokk. Mbir mi ni mel mën nañ ne bu fekkente ne am na boole kook jàngat bi nga xam ne rek mën nañ ne moom moo gën a fees ci semaine bi nga xam ne rek moom la ñu génn, day firndeel kenekat jamono bi ñu toll nii politique bi mi ngi jax loolu fii ci réew mi di Sénégal, rawatina nag diggante Sénégal ak France, précisément France 24 ñi nga xam ne rek mën nañ ne ñoom ñoo daal di yëngal li nga xam ne moom mooy biteel yi depuis boobu ba tey, tax ay coow yu baree bari commencé di juddu ci réew mi di Sénégal. Di leen di jaajëfal yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ñuy suivre, di leen di wax ngeen di wéy di abonné ba beneen yoon ñu dikkaat ci yeneen jàngat. Jaa ngeen jëf.